أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والصلاة والسلام على المتحلق بصفات مولاه سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma baat, mbokku jullit yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di bokk ànd ñun ñëpp di sant suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nu mayetiwaat ñu fekkewaat bésam bu tedd bi di yawmal jumuati, ñu fekkewaat weeram bu tedd di shahru ramadan mubarak. Yal na Yàlla may ñu ñu àggali ko ak sunu sago. Di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen baalu ak, di sàkk itam sunu boroom mu jégal ñu suñuy bàkkar yépp. Di bokk ànd ji musu ci bakkan ak seytaane, Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Bokk ànd nag julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay soppeem ci barke alquranul karim. Wa tabarakallahu, nu ngi sant Yàlla bu baax, di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may nanu, terale nu alquranul karim, jël alquranul karim jox ko ki gën ci malaayika yi, muy Seydina Jibril, mu indi ko, indil ko kan? Ki mu gën a bëgg ci xeet wi, gënal ko ñépp, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu kan? Di sunu xeet ñun ñii, di xeet bi gën ci xeet bi, di xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla terale nu alxuraan, rawatina Yàlla mayetinu ñu nekk ci weer wi nga xamante ne fa tabaarakallaahu ci la alxuraan wàcc. Ñu toog man ak yéen ànd fas yéene wax alxuraan. Kon fa tabaarakallaahu mën naa wax ne xel mën na dal. Waaye ànd ak loolu yëpp daal, mu sant suñu borom subhaanahu wa taala moom mi ñu defal xéewal gii. Diggante vidéo bi passé ak vidéo bi tey, li fi jaar bari na, waaye Yàlla may na nu kàttan, may nu wér, may nu fekkee, may nu tal, ñu mën a toogaat fii di ko wax. Kon fa tabaarakallaahu nu ngi ànd ñu ñëpp di sant Yàlla, man ak yéen nag. Yal na Yàlla defal nu yiw, yal na Yàlla faj seeni aajo, yal na Yàlla teggi seeni tiis, yal na Yàlla saafara seeni jàngoro, yal na Yàlla wuññi seeni njàqare, yal na Yàlla sutural seeni ayib, te Yàlla yërëmal suñu néewu jullit yëpp. Képp kuy dox ci kaw suuf, way jiitu boo am ca barzaq, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla dool leen njégal ak yërmande, te Yàlla defal ñu ko gannaaw ba ñu leen fekk ji. Fa tabaarakallaahu, nu dellu ànd ñun ñëpp ne ko Yàlla jërëjëfati ci xéewale mi nga xamante ne mu ngi sax rek dinu ko sotti, masul dakk. Sa dëgg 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 daal mbokk, moom Yàlla daal teral na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal xam naa ne Yàlla teral na yonent bi de lool, waaye xam naa ne daal wàcc gi mu wàcc alxuraan ci moom, defe naa ne bu ñu seet daal mooy bi gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, amul la shakk, ndax teraanga yi xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg bari na. Teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg dafa boole ñaar, muy aksaru ak akbaru. Wa tabarakallah, yal na Yàlla dugal ñu si. Waaye lu toll ni alxuraan, ku ko Yàlla wàccee si yow daal, Yàlla deselatu la dara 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 dara, ndax Yàlla yamalewul alxuraan ak dara. Ki mu wàcc si moom alxuraan itamit yamale ko moom ak dara. Xeet bi mu wàcc si moom alxuraan itamit, muy ñun ñi, yamalewuñu ak dara. Kon mbokk, noonu góorgóorlu rek kéemtalaay sunu kàttan, jéem a sax ci li ñu Yàlla sant. Kon boobu ba léegi mbokk, sunu borom dogal na man ak yéen, gannaaw ñu ngi siy góorgóorlu ba waxtu wii, waxtu wu ñu fi dajee rek jéem cee sàkku yiw, yal na Yàlla defal ñu ko. Kon daal ñu ànd ñun ñëpp wax Yàlla nekk alhamdulillahi rabbil alamin. Wax ko ko de, wax ko ko nag, du wax alhamdulillahi rabbil alamin mbokk.
Yokkul sunu borom dara, ñàkk koo wax wàññiwu ko it tamit dara. Waaye daal Yàlla subhaanahu wa taala dana xàmmee ci ab jaamam am gu mu am wóllëre sa moom ci di ko wax alhamdulilahi rabbil alamin. Dana ci xàmmee jaam. Fa tabarakallah, bu ñu deñ mukk ci di ko wax, nanu koy sant, nanu koy sant. Ñun ñëpp dolleeku lañ bëgg, te moo ne ku ma sant ma dolli la. Kon yal na Yàlla dolli nu. Yàlla sig mbaaxam daal lanu wax ne su ma leen defalee teraanga na ngeen ma sant. Ci mbaaxam la ñu wax ne su ma leen defalee teraanga na ngeen ma sant, waaye teraanga gi mosul jóg. Sig mbaaxaayam kay la ñuy wax ne heure ma leen defalee teraanga na ngeen ma sant, waaye moom teraangam mosul deñ ci di sotteeku ci suñu kaw. La shakka, amul werante. Di xaar nag ba yëg ne xéewalu Yàlla bett na la, nga doog di ko wax jërëjëf. Loolu laa wax ne ak matadi la. Toog ba yëg ne xéewalu Yàlla ñëw na ci sa kaw, nga doog ko wax alhamdulilah, matadi la. Kon nañu sax ci di ko wax. Misaal bu la jege lool laa lay bëgg a jox. Xam nga mooy lan, mbokk? Yow mi may déglu ak yéen ñi may déglu ñëpp ak yéen ñi toog di déglu tafsir bi, misaal mu gàtt la leen di jox, mbokk. Ma ne oxygène bi nuy nokki nii, ndax teraanga ëpp na ko? Air bi nu Yàlla baaxee nii di oxygène, ñu di ko nokki, ma ne ndax teraanga ëpp na ko? Doomu aadama, oxygène bi muy nokki, ci li koy dundal ci la bokk. Te amul bés boo xëy nokki suba ba ngoon, nokki guddi ba bëccëg, ñu ne la am facture ngi nii, fayal. Amul. Kon ndax oxygène bi ñuy nokki, mbokk, teraanga ëpp na ko? Baa yëg nga ne doomu aadama 24 heures yu nekk, bu xëyee suba ba ngoon, dana nokki 12 000 fois. Bu tëddee di nelaw ba bëccëg, dana nokki 12 000 fois, mu nekk 24 000. 24 mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo xëyee, ah Pape Sega, maa lay siyaar, maa lay siyaar bu baax rak, yal na Yàlla defal la jàmm. Boo xëyee suba ba ngoon, di nga nokki 12 000 fois. Boo tëddee guddi ba bëccëg, di nga nokki 12 000 fois, mu nekk 24 000 fois. Waa lii mën nga ko fay Yàlla te mosuñu la laaj facture. Ma ne ndax teraanga bi teraanga ëpp na ko? Mënoo ko fay Yàlla. Waaw, dama ne sax beneen a ngi nii: bëgg a wax sa soxla wax ko, bëgg a wax sa soxla wax ko, mën nga ko fay Yàlla? Am na ku yor sa gémmiñ gii, yor sa làmmiñ gii, yor sa bëñ yi, bëgg a wax soxlaa mënu ko wax. Yow heure boo bëggee wax sa soxla wax ko, mënoo ko fay Yàlla. Bëgg a xool bu ànd ak gis, am na ko xool ba tàyyi te gisul. Xool bu ànd ak gis, mën nga ko fay Yàlla? Am na ko xool te gisul. Sa bët yi, am na ko ko yor te gisul, mënoo ko fay Yàlla. Waaye ma ne dugg si wanag, soxla sa bopp, génn ne alhamdulilahi rabbil alamin, mën nga ko fay Yàlla? Mënoo ko fay. Am na koo xamante ne su bëggee dem wanag, hôpital lay dem. Tuur ndox rek su ko bëggee def, hôpital lay dem. Yow lii yëpp Yàlla teggil la ko. Bu la yomba yomba bi jàppee ba nga gàtt xel ba defe ne lii yëpp ci sa contrôle la nekk, yaa ngi nax sa bopp. Kon Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf. Am na ku yor lii yëpp te mënu koo jëfandikoo de. Kon Yàlla jërëjëf. Kon daal gannaaw ñun ñëpp dolli ko la nu bëgg, nanu jariñoo ci la in shakartum la azidannakum. Moom la Yàlla wax, waaye daf sa teg ne la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Yan ci Yàlla musal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Ana, Adja Ana Fall, ñu ngi lay siyaar daat, ñu ngi lay siyaar baax a baax baax. Kon nanu jariñoo la in shakartum la azidannakum. Sant ko war na ku nekk, rawatina ñi mu may seen yitte yépp di alxuraan, muy man ak yéen. Waaw, sant ko war nanu de mbokk, sant ko war nanu mbokk. Ma ñëwaat ci alxuraan tuuti, taxawaat ci tuuti, wax la lu ma la wax du tuuti rek. Mbokk yow mi may déglu, 60 ans, 60 ans yoo dëkk di mooy Yàlla, 60 ans, 60 at yoo dëkk di ko mooy Yàlla, nga toog jàkkaarloog alxuraan une heure de temps, bu la Yàlla nangul mën naa kafaara 60 ans yoo mooy Yàlla. Du benn benn heure alxuraan mbokk bu la Yàlla nangul, kooku xayrun la. Xayrun mënoo ko natt, Yàlla rek ko mën a natt. Xayrun kenn mënu ko natt, Yàlla dong moo ko mën a natt, nit mënu ko natt. Bu la Yàlla dimbalee nag mbokk, Nga di si nekk lu tollook waxtu man ak yéen. Sëñ Assane Diallo, maa ngi siyaar bu baax a baax a baax Diallo. Boo Yàlla dimbalee nag nga di ci nekk yow une heure de temps wala lu ko topp, ànd ak di ko xool. Mbokk, bàyyi nga ne xarfu alxuraan boo xool daf lay photo filmer la, aaya boo xool daf lay photo filmer la, saar boo jàng mu photo la filmer la, denc ko nag ba ëllëg. Alxuraan danga moo mën a maye lii. Soo noppee déglu tafsir pare partagé ko, am yiw bu kenn amul. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, bàyyi ko xel. Doomu aadama téyewul lu gën alxuraan, doomu aadama waxul lu gën alxuraan, doomu aadama xoolul lu gën alxuraan. Li tax nag mooy alxuraan mooy Yàlla. Kon yëgal ne jamono boo téyee alxuraan yaa ngi ànd ak Yàlla, jamono boo jàkkaarloog alxuraan yaa ngi jàkkaarloog Yàlla. Donte la sunu jëmm mënagul gis Yàlla, mais jamono boo ko téewee wala nga jàkkaarloog moom wala nga di ko wax, yaa ngi nekk en contact direct ak sunu borom. Yàlla lu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ko xeetam, ndax moo ko wax ne ko inna haza, lu muy wax alxuraanam ji la zikrun laka, sa teraanga la, teraanga la, teraanga la de, teraanga ju rëy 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 ñeel la. Inna haza, alxuraan ji la zikrun laka, teraanga bu rëy la ñeel la yow. Waaye yamu ca, daf ci teg wali xawmika, ak saw xeet. Yàlla ko wax. Kon xéewal ki kenn mënu ko natt, déedéet. Mbokk, nañ ko bàyyi xel. Wa in ta'udu ni'matallahi laa tuhsuha, xéewal gi kenn mënul natt fu mu toll. Kon yal na Yàlla taas ñu ci barke alxuraan, incha Allah. Kon daal Yàlla jàkkaarloo na ak ñun, wax nu li mu bëgg ak li muy tere. Lu desati mbokk, ñu bàyyi ko xel de. Moo tax tey waxoon naa leen dañuy bëgg dugg ci benn saar bu ñuy tuddee suratul kaafiruun, di qul yaa ayyuhal kaafiruun, di saar bu naqaree jàng. Ci laa dinaa ci ñëw léegi. Fa tabaarakallaahu, sunu borom wax na yoon sallallahu alayhi wasallam ni ko wala qad aataynaaka. Yàlla wax yonent bi de, mbokk ngeen déglu bu baax degré fooraayu alxuraan. Yàlla wax rasul sallallahu alayhi wasallam ne ko wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil azim. Ah, Adja Nabu, ñu ngi siyaar baax a baax a baax. Seynabu Njaay, ñu ngi siyaar baax, nam nañ la lool. Waaye sunu boroom moo wax yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil azim. Yamu ca, mu teg sa wala tamu danna ay naaka illaa ma mataxnaa bihi afwaajan. Allahu akbar. Yàlla nee na yoon sallallahu alayhi wasallam jox naa la lu ma mësul jox kenn, jox naa la lu ma dootul jox kenn. Xam ngeen mooy lan? Fatiha. Sab an la ko wax minal masaani. Fatiha ñaata aaya la? Juróom-ñaar. Sab an minal masaani, fatiha la ko wax, sab an minal masaani. Ndax fatiha boo ko yëgee ak boo ko yëgul, alxuraan yépp sunu borom mën ko dëxëñ ci biir fatiha, moo tax mu am doole. Moom la ko wax wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil azim. Waaye def sa teg wala tamudanna ay naak ilaa ma mataxnaa bihi afwaajan. Mu teg sa ni ko bul xippeeti mukk sa ñaari bët yi di xool leneen lu dul lii. Mbokk, bul xippeeti sa bët mukk di xool leneen lu dul alxuraan. Ma jox la misaal ca waaja dekki yawmal xiyaam silmaxa, yan ci Yàlla musal. Góor ga dafa dekki yawmal xiyaam silmaxa, mu sampalaaj na Yàlla li ma xasharta nii ama wa kunta basira. Mu ne Yàlla lu tax ma dekki yawmal xiyaam gumba te bi ma nekk àdduna dama ko doon gis, dama doon gis. Yàlla ne ko atatka ayatuna wa nasitaha. Yàlla ne ko li tax nga dekki yawmal xiyaam silmaxa te bi nga nekkee àdduna nga daan gis, atatka dama la joxoon ayatuna sama alxuraan ji nga néewal ko, doo ko xool, lànk na doo ko xool, moo tax bi nga dekkee nga silmaxa. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xam naa fa ñëpp war a dekki soxla fa bët di gis, ku fa dekki silmaxa musiba dal na la. Moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam wax na, yoon sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante alxuraan ci moom la wàcc, wax na ci faatixatul kitab, law kaanatil faatixati fi tawraati maata hawwada xawmu Muusa. Loolu yoon sallallahu alayhi wasallam wax. Mu ne walaw kaana fil injil maata nasara xawmu Isa. Yoon sallallahu alayhi wasallam dafa ne faatixa bu amoon ca tawraatu yonent Yàlla Muusa, kon ñoñam ya danañ mos, danañ mucc ak yonent Yàlla Isa. Kon faatixa am na doole. Te ñun àdduna kenn ku nekk mos nga bëgg ak mucc. Yal na Yàlla defal ñu ko mos ak mucc. Faatixa nag fu mu tàbbi nga mos nga mucc. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon Yàlla defal ñu mos ak mucc fii ci àdduna, defal ñu ko àllaaxira.
Kon daal sa dëgg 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 mbokk, man ak yéen daal, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana Fall nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Assane Diallo nanu ko wax. Adja Seynabou Ndiaye nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin, nanu ko wax de. Mu mel ni nag tey jii dañu leen digoon jéem a tafsir ci kattanu sunu borom suratul kaafiruun. Mbokk, sa dëgg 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 Yàlla gore. Waxoon naa la sa vidéo passé ni la bi fekkonte ne diggante nit ak nit la, lii du am. Jël sab noonu tuddee ko doom, nit du ko def. Yàlla jël na ay noonam ñu ko wóor ne ay noonam la, dinaa ci ñëw léegi, tuddee leen saar, ak ni saar amee doole, ak ni alxuraan amee doole, muy alkaafiruun, Yàlla leen tuddee saar. Waaye loola Yàlla di jàngal, foo dajeek sab noon defal ko teraanga. Loola Yàlla di jàngale, fekk ay noonam yu toll ni alkaafiruun, Yàlla tuddee leen saar. Nit du tuddee mu noonoon doom. Li la Yàlla di jàngal mooy sab noon heure boo dajee ak moom defal ko teraanga. Alkaafir dañ ne Yàlla gëmuñu la tey, gëmuñu la ëllëg, nanguluñ la tey, nanguluñ la ëllëg, jaamuñ la tey, jaamuñ la ëllëg. Terewul Yàlla tuddee leen saar. Fii kay fa la nooneel ak nooneel yam. Loolu wax suñu borom subhaanahu wa taala de. Ba pare yamuñu ca askanal Yàlla soxna, askanal Yàlla doom. Ñu ngi jégal sax ci kàddu gi, mais jàngale bi moo toll noonu. Ñii ay noonam lañu, ay noonam ñoo wax lii, terewul suñu borom tuddee leen saar. Léegi yow mi may déglu, loo siy jàngatee mooy foo fekk saf noonu defal ko teraanga. It fan billati ahsan, loolu la Yàlla wax. Boo yàggee defal sab noon teraanga, mu wëlbatiku doon sa soppe. Sa noon saxal ci di ko defal teraanga, bu yàggee noonal gi ëlbatiku nekk cofeel, mu doon sa soppe. Waaye boo fi nekkee naan day jaay bon, day bon bon, day tax xam ne maa ko gën a bon, day tax ñi bon gën a bari. Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf Adja Ana, jërëjëf. Sant war nanu de, sant war nanu. Boo fi nekkee naan day jaay bon, dana xam ne maa ko gën a bon, day tax ñiy bon gën a bari, te du faj dara. Sab noon foo ko fekk defal ko teraanga, bu yàggee teraanga gi ëlbatiku doon cofeel. Loolu ñu Yàlla sant. Walay day dof dof maa ko gën a dof, bul ko wax mukk. Alkaafirun li leen ko yóbbee mooy fecci wëlëre, ndax ñoo la gën a xam li leen Yàlla defal. Kaw suuf si ku fiy daagu xam nga li leen Yàlla defal, li leen Yàlla defal de. Yàlla jéppi woon na yahud yi ndax ñoo waxal ne Uzayru ibnullah. Yàlla mere woon na nasaraan yi ndax ñoo waxoon ne Isa ibnullah. Moo tax boo demee ci suratul fatihatul kitaab, gayril maghdubi alayhim wala dolin, al maghdub ak ad dalala, yahud yee ko moom ak nasaraan yi. Yahud yi ñoom al maghdub, nasaraan yi ñoom ad dalala, ndax dañoo réer. Yahud ñoo waxoon Uzayru doomu Yàlla, nasaraan si wax ne Isa doomu Yàlla la. Yàlla ne leen ay maghdub wala daal moo leen dal, Yàlla ci Yàlla musal. Léegi nag boo boolee yahud ak nasaraan mooy jul al kaafir, moo tax mu bon. Yahud ak nasaraan ñooy jul kaafiroon, di koo xam ne xol ba dafa lànk. Alkaafiroon mooy ku xolam lànk, Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàllaa tedd, Yàllaa baax. Saar bi nag firndeel na ko, bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ne Yàllaa tedd, Yàllaa baax. Sa noon piir nga jël ko tuddee ko alxuraan, sa noon piir nga jël ko tuddee ko alxuraan. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla jaare fi nangul ñu te jéggal ñu, jàppandal sunuy aajo yépp, aajo biir ak biti. Amiin. Lépp lu nekk ci sunu xol di niroog ak naafiq, waaye waaye Yàlla ñu ko Yàlla dindil. Lépp lu nekk suñu xol di niroog siis, soxor, bon, iñaan, wax lu dul dëgg, nay, jël lu nu moomul, Yàlla nañu ko Yàlla teggil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saar bi dafa bokkoon ci sababu nuzulam, maanaam la taxoon saar bi wàcc, tere gu Yàlla doon tere sàngara ak carte ak i shirk ak i yoote ak i samp. Xam ngeen li may bëgg a wax. Innamal xamru wal maysiru wal azlaamu wal ansaabu rijsun min amila seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflixuun. Loolu Yàlla waxoon de, ndax li ko waral mooy li Yàlla li ko waral mooy sallallahu alayhi wa sallam. Aja ñu ngi siyaar bu baax, jërëjëf. Ndax li ko waral mooy laataa ñuy tere sàngara, xam nga sàngara bu njëkkoon dafa dagan, dañ ko daan naan. Laataa ñu koy tere, ñaka daan naan buñ daan julli, ci biir julli gi dañuy waxtaan. Allahu akbar, sunu borom kenn du moom. Sàngara laata ñu koy tere, ñi daan julli buñ nekkee ci biir julli gi dañuy waxtaan. Bu imaam sëggee ñu sëgg, bu siggee ñu siggi, continuer seen waxtaan.
Xam nga loolu yéeme na de, ndax booba temps dañu waxoon yonent bi, waxoon naa la ne yasalunaka foo kii ci alxuraan mooy yonent bi danañ la laaj. Booba temps al sàngara ay bi moo ci nekkoon, yasalunaka anil xamri wal maysir, danañu la laaj ci sàngara ak carte, waaye qul fiihima ismun, fa la yemoon. Qul fiihima ismun wa manafiu wa ismuhuma akbaru min nafihima. Booba li aay bi moo existé woon. Aaya bi moo jëkk a wàcc ci sàngara. Lu muy firi mooy danañu la laaj, yasalunaka anil xamri wal maysir, danañu la laaj ci sàngara, waaye su boobaa waxal ne am na njariñ waaye am na ay loraange, te loraange yi moo ëpp. Waa liñ ne la am na ay njariñ waaye loraange yi moo ëpp, doo ko bàyyi. Booba temps aaya bi moo fi nekkoon. Sàngara araamul woon de, araamul woon. Kon bàyyi ko nag dafay gën góor jëfandikoo ko. Am beneen aaya nag bu wàcce wax ne falaa taqrabu salaata wa antum sukaara, maanaam ku si màndeete bul jege julli. Li indi aay bi nag mooy dafa am bés waaja doon jiite dafa màndi di julli. Xam ngeen ki màndi dafa tàggale ko ak sow, dafa baax léeg-léeg ne ñuy delluwaat ginnaaw di fàttali si siira. Waaja doon julli dafa màndi, saar bii di qul yaa ayyuhal kaafiruun la doon tari. Xam ngeen lu ko dal ci julli? Qul yaa ayyuhal kaafiruun dafa am ay laa négation, mu jël laa yëpp daal di koy asaf, maanaam mu dindi ko, yàq maanaa saar bi yëpp. Lu mu wax? Qul yaa ayyuhal kaafiruun, au lieu kon mu ne laa abudu maa taabudun, dafa ne abudu maa taabudun, yàq na saar ba. Wala antum abiduna maa abudu, mu ne wa antum abiduna maa abudu. Wala ana abidun maa abadtum, mu ne wa ana abidun maa abadtum. Wala antum abiduna maa abudu, mu ne wa antum abiduna maa abudu. Yàq na saar bi, dafa tàggoog sagom. Laa mi nekk ci saar bi yëpp la asaf, jaxase maanaa saar bi. Ci la Seydina Omar ndeysaan wax yonent bi ne ko waaw rasul, waaw waxal yàlla nag bayin lanaa fil xamri wal maysir, waay waxal sunu borom ne ko bayin lanaa fil xamri wal maysir, waxal yàlla nañu leeral ci wàllu sàngara ak carte, ndax waa ji li mu jiite tey dafa asaf laam yi. Alxuraan ne cëpp. Li lay wan ne yonent sallallahu alayhi wasallam musul wax kàddoom, musul wax kàddoom de, musul wax kàddoom mukk. Alxuraan dong moo daan doon waxam, lay alxuraan dong rek, alxuraan wàcc. Ci la nag aaya bi may paree wax wàcc: innamal xamru wal maysiru wal azlaamu wal ansaabu rijsun min amila sheytaani fajtanibu la'allakum tuflixun. Ca la wàcce nag xaraamal ko. Aaya bi moo xaraamal sàngara, xaraamal carte, xaraamal seet, xaraamal ak i petaaw, ay samp yépp aaya bi moo ko xaraamal. Kon ñu bàyyi ko xel, kon ñu jàng aayaat yi, jéem koo tafsir. Saar bu naqaree jàngale nag, waa ndax ni ko yàlla móolee la, saar bu diis. Waaw, kon ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Sadaqallaahu mawlaana al azim. Saar baa ngi noonu de, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon ñu jéem ko tafsir kéemtalaay sunu kàttan. Ba'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi nu ngi tàmbaleeti fas yéene tafsir ban saar bu ñuy wax suratul kaafiruun. Ñu ñaan bi nu tàmbalee ba léegi yal na yàlla nangul nu. Kan mooy yàlla? Mooy Allahu huwa moom arrahmaanu, teranga bi mu nu defal xamuñu fu ñuy jaar ba fay ko de, déedéet. Xanaa daal ñu ànd ñun ñëpp ne ko yàlla jërëjëfati. Gannaaw arrahmaan mu teg sa arrahim, yàlla nga nu boole sa gaaya ngay tëra ëllëg yawmal xiyaam. Wax leen amin waay. Léegi nag xul doo ko tudd, danga koy tëb, ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax ne waxal sa gaay. Kon yonent bi mooy wax, kon doo firi xul. Donte le léegi xul mooy firi jottalil, danga ko fiy bàyyi ndax Seydina Muhammad bokku ci, moom mooy jottali. Danga naan yaa ayyuhal kaafiruuna. Alkaafir maa ngi koy firee yéen ñi nga xamante ne da ngeen fëkk jëf. Mbokk, xam ngeen ko fëkk jëf? Ku ñu defal teraanga mu fëkk jëf. Soxna Ana Fall daal defal ma teraanga, Mu fëkk jëf, maanaam ma wan ko ne carrément mosoo maa defal teraanga, lu neex ma wax ko, lu neex ma yàq ko, fu ma toog di yàq deram. Fëkk jëf, loolu mooy fëkk jëf. Kon yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi nga fëkk, yéen ñi nga xam ne da ngeen fëkk jëf, lu tax ma tuddee leen ko mooy teraanga gi tàmbalee keroog diggante Yàlla ak doomu aadama. Teraanga baa ngi tàmbalee keroog, keroog ba Yàlla toxalee, keroog ba Yàlla toxalee ci ndiggal góor di yóbbu sa ndiggal jigéen, fa la teraanga bi tàmbalee. Keroog ba Yàlla di toxal jële ca ndiggal góor jëme ca ndiggal jigéen, fa la teraanga tàmbalee. Ànd ak moom ba muy 280 jours, 9 mois 10 jours mooy ëmb normal. 280 jours, 280 jours yooyu di 9 mois 10 jours, chaque 40 jours sunu borom dana ñëw yabal malaaka muy defar 7 fois 4 fois 7 20, muy 280, mooy 9 mois 10 jours. Di defar, di defar ba mu sotti, di defar ba mu sotti, di defar ba mu sotti. Demal saar bu ñuy wax suratul Abasa, aaya 18, nga déglu Yàlla di wax. Sunu borom la mooy defar, di defar ba sotti. Fa la teraanga bi commencé. Alkaafirun ci laa nekk de, ci ñoom laa nekk. Min ay, Yàllaay wax de, Yàllay xamal nit ci lan laa la defare. Min ay shay'in xalaqahu, day interroger de. Min ay shay'in xalaqahu, waaw, ndax yow xam nga ci lan laa la defare, ci lan laa la binde? Min nutfatin xalaqahu fa qadarahu. Xoolal ñetti ay si topp, benn bu su nekk moo nuru ak sa morom la ngay tàmbale, benn bu ci nekk suma la ko tàmbale, suma bi période la. Min ay shay'in xalaqahu, min nutfatin xalaqahu fa qadarahu, mu teg sa suma sabila yasarahu, suma amaatahu fa axbarahu, suma iza shaa ansharahu. Allahu akbar. Ñetti aay yëpp benn bu ci nekk Yàlla summa la ko dinaa ko firi. Kallaa lamma yaqdi ma amarahu fal yanzurul insaana ila taamihi anna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaika xulban wa faakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum. Ndeysaan, séddale ne ngooñ ma ca mala ya, légumes yi ak fruits ya ca nit ña. Yàlla baax, Yàlla baax. Ndeysaan, sunu borom fa mu jaar ak alkaafiruun ña fëkk jëf laay bëgg a wax. Sunu borom ak soxna si, soxna si ëmb na, mu ngay toog, mu ngay jóg, mu ngay tëdd, mu ngay daw, mu ngay daanu, lekk na kaani, lekk na lu ne, naan na galaas, terewul Yàlla ak xale ba, xale bi yëgu ci dara. Yàlla mii aji sàmm di sàmm xale bi. Kon teraanga bi yàgg na mbokk. Yàlla poose na yax, ndey yëgul, baay yëgul. Mbokk, Yàlla wodd na ak yàpp teg si der, kenn yëgul. Sunu boroom ak ëmb bi ak yaay ja muy defar di defar ba muy bëgg a sotti, kenn yëgul. Mbokk, xam nga kañ la yaay di yëg ne allahu akbar. Soxna Baana Njaay, maa ngi ziar. Soxna Baana Njaay, Njaay, ñu ngi ziar baax. Mbokk, sunu boroom ak ndey ja, sunu boroom ak ndey ja ba xale bi sotti, poose na karaw yëgul, poose na we yëgul. Sunu boroom di poose di poose, yaay yëgul. Ndeysaan, kaña la yaay di yëg? Mooy keroog ba Yàlla poosee ruux, ci la xelu yaay di commencé tey, muy commencé wàccu. Allahu akbar. Laata sunu borom di poose ruux, ndey yëgul, bàyyi yëgul, te bàyyi ngi tëdd ak soxna si yëgul. Waaw, fu Yàlla jaar? Keroog ba Yàlla poosee ruux, ca la yaay commencé yëg xel muy teey, mu commencé wàccu. Ñu ngi siyaar bu baax ajaratu, ñu ngi siyaar bu baax soxna Baana Njaay, madame si, maa ngi siyaar. Ci lay commencé di wàccu. Alkaafirun ci laa nekk de, ñooy aji bëkk jëf. Ba keroog laata xale bi di gane si àdduna, Yàlla wax na ak moom, Yàlla wax na ak man, Yàlla wax nag yéen ñi may déglu de. Adja Ana, Yàlla na wax nag yow. Soxna Mbaana Njaay, Yàlla na wax nag yow. Yéen ñi may déglu ñëpp, Yàlla na wax na ak yéen. Kawnu bi képp kuy daagu, Yàlla na wax na ak yow. Avant ngay gane si àdduna, Yàlla wax na ak képp kuy seppi jéego ci kaw suufum. Yàlla wax na ak yow de. Lu Yàlla wax dafa laaj. Alestu bi rabbikum la leen Yàlla laaj, man ak yéen ñëpp. Allahu akbar. Moo tax ëllëg lay du am. Yàlla arwaax yi la dajale ñëpp, laaj leen ndax du maay seen borom, alastu bi rabbikum. Ruu yëpp daje naka xaalu balaa, ñëpp nekk ahankay. Ndeysaan, keroog bi ko ruu yëpp nee ahankay, Yàlla xam ne ñiy wax dëgg ak ñiy kàcc. Kaafirun yi ci lañ bokk. Alastu bi rabbikum, Yàlla laaj na la ko, laaj na ma ko. Ajaam man laaj, Yàlla laaj na la ko, laaj na ko képp kuy seppi jéego ci kaw suuf, xanaa du maay seen borom? Ñu ne ko ahankay. Mais keroog bi ñu waxee ahankay, Yàlla xam ne ruu yi wax ñi wax dëgg ak ñay kàcc. Léegi nag Ba ñëpp ne bale, Yàlla xam na ñi wax dëgg ak ñi kàcc de. Subhanallah, Yàlla sig mbaaxam bàyyi na la ba nga juddu ba keroog bi ngay majeur, topp la dara. Xale bu juddoo ba keroog muy majeur, suñu borom topp ko dara. Te Yàlla liibaroon na ci keroog bu mu juddoo mu topp ko, topp ko dara, topp ko dara. Te lu fi xale bi jaamu mu ne pointé leen ko, lu mu fi bàkkaar ñu ne bu leen ko bind. Yàlla moom moo baax. Yàlla yéexal nag doxub liir. Liir du gaaw dox. Mbokk, xam nga lan moo tax liir di yéex a dox? Yàlla yéexal na doxub liir ba. Liir day yéex a dox, day dem ba 1 an, 2 ans di doog a dox. Lu tax? Li tax Yàlla di yéexal doxub liir mooy liir bi fii ba keroog muy dox soxlawu fi lenn lu dul weenu yaay ji. Fu weenu yaay ji ne tout près, soxlawul muy dox. Heure bu ko yaay ji soxla, xëcc ko rek, rokk ci suufu loxo bi, nàmpal ko ba mu suur. Kon liir bi soxlawul dox. Moo tax Yàlla liir di yéex a dox. Waa laajal nag sa bopp nag, sampal laaj yow may déglu. Damay laaj, lan moo tax xar mi ci mbaar bu juddoo doxi soxlaam? Lan moo tax nag bi bu juddoo doxi soxlaam? Mbaam mi, fas wi, gëléem gi, ku ci juddu doxi soxlaam? Laaj naa leen ko, koo mën a tontu? Xar day juddu léegi dox léegi, même pas une heure de temps day juddu léegi dox léegi. Liir nit ki gën juddu toog 2 ans doo ko dox. Lu tax? Yàlla bëri yërmande. Yàlla xam na ne xar mi wala gëléem gi wala nag bi wala bëy bi, fa nourriture bi nekk dafa sori, foog mu taxaw ngir mën ko jot, mooy weenu yaay ja dafa sori. Yàlla xam ne bu xar mi yéexee dox du nàmp, ndax xar amul xelu ñëw te fekk fi mu toog di ko nàmpal. Yàlla yëkkati tànk yi mu dox. Loolu moo tax xar di yéex di gaaw a dox. Bul ma ne nit li mu am ñaari tànk moo tax mu yéex a dox de. Cuuju ginaar, cuuj ñaari tànk la am, te bu juddoo doxi soxlaam. Nekkul foofu de. Yàlla xam ne xar ma wala mbote ma, nourriture bi, weenu yaay ja fa mu nekk dafa sori, day laaj taxaw. Moo tax buy juddu rek suñu borom di ko roof ay tànk, mu jóg jaago bu jekk. Mbaar mi bëri nay xar, jaawalewul xar yi de, xam na fa yaayam ne. Bu demee kenn jàngalu ko muucu, buy sax di commencé muucu. Sunu doom yi bu ñu juddoo commencé muucu, ku leen jàngal muucu? Ku leen ko jàngal? Yàlla baax, Yàlla baax. Allahu akbar. Mbokk, jërëjëf Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla. Moo tax yow mi Yàlla defal teraanga, Yàlla defal la teraanga bi, amuloo looy def lu dul ne Yàlla gëmuma la tey, gëmuma la ëllëg, Yàlla jaamuma la tey, jaamuma la ëllëg. Kon yow yaay kaafir. Terewul nag Yàlla tuddee leen saar. Ñooñee la Yàlla wax yoon salaasam ne leen, wax leen ne nañu xam ne lu àdduna yàgg yàgg yàgg, laa abudu maa taabudun, maa lànk duma jaamu seeni xërëm. Yonte bay wax de, daf ñu yóbbaale nag ñun. Lu yonte wax salaasam ne leen luy àdduna yàgg yàgg yàgg, laa abudu maa taabudun, maa lànk duma jaamu lan maa taabudun seeni xërëm mukk, ndax loolu ngeen gëm te nekku leen ci dëgg. Mooy laa abudu maa taabudun wala antum, man xam naa ne yéen kaafiruun yi, lu àdduna yàgga yàgga yàgga, abiduuna maa abudu, du ngeen jaamu Yàlla, du ngeen jaamu Yàlla de, du ngeen jaamu Yàlla. Yàlla ji may jaamu du ngeen ko jaamu. Ajaa ana nu ngi siyaar, nu ngi siyaar baax. Amin waay, amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin. Waaw, lu àdduna yàgg yàgg yàgg, abiduuna maa abudu, du ngeen jaamu mukk Yàlla ji may jaamu. Yéen sallallahu alayhi wasallam mooy jottali kàddug Yàlla. Wala ana, yéen sallallahu alayhi wasallam nee na waaye wala ana, man itamit ak samay gaa yi, am naa ay gaa yoo xamante ne lu àdduna yàgg yàgg yàgg, fi ma teg sama bët fa la ñu teg seen bët, fi ma teg sama tànk fa la ñu teg seen tànk, fi ma jublu fa la ñu jublu. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wala ana, sama gaa yooyu, waay waay, Yàlla ñu ci Yàlla boole de. Wax leen ne allahuma amin. Ñooñu la Yàlla wax ne looloo tax yéen sallallahu alayhi wasallam yóbbaale nu géew. Moo tax yéen sallallahu mu ne wala ana, daawul wax wala ana de, mais fii dafa ne wala ana. Du yéen sallallahu alayhi wasallam daf ñu yóbbaale géew ñun ñëpp, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñoom la leen wax de. Wala ana bokk na ci li lay li tax saar bi garaaw. Wax nañu la ne booy julli, gis nga saar bi lu tax mu garaaw, wax nañ la heure boo jullee géewe war a def safar witar, ñaari ràkk safar. Ràkk bu njëkk bi da ngay def sabbih isma rabbika la ala, ràkk ñaareel bi nga def qul yaa ayyuhal kaafiruun, doo dee mukk ci kufru. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Moo tax saar bi garaaw, doo deewal ak kéefar mukk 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 mukk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wala ana abidun ma abatum, yonent bi nee na leen maag samay gaay yi du nu jaamu mukk seeni xërëm yooyee, maanaam du nu bokkaale Yàlla mukk. Waa sunu penc mi fa la toll ak bokkaale?
Am na kuy bokkaale te yëgul ne mu ngi bokkaale. Amin yaa rabbal alamin. Soxna Mbaana Njaay, soxna Baana, madame si, ñu ngi siyaar bu baax. Fu suñu penc mi toll ak bokkaale, ñun dañuy bokkaale rek. Waaw. Waaye wala antum, yoon sallallahu alayhi wasallam mooy jottali ba léegi de, nee na leen man xam naa ne jamono bi ngeen nekk ak bii di ñëw ak ñu mel ni yéen, abiduna ma abudu, du ngeen jaamu mukk li may jaamu te muy Yàlla. Du ngeen ko jaamu mukk, du ngeen ko jaamu de. Abiduna ma abudu, lu jamono yow, jamono bi ngeen nekk ak bale di ñëw yëpp, yéen ak seeni gaa du ngeen jaamu mukk ki may jaamu te muy Yàlla. Léegi nag xam ngeen li fi nekk, lakkum diinukum waliya diin, fa la saar ba jeexe. Mais nag fii dafa am sew-sew, daa dégg ku koy firee ne lakkum diinukum waliya diin, dem leen ak seen diine, ñu dem ak sunu diine. Du noonu de, firiwu loolu de mbokk, firiwu loolu de. Lakkum diinukum waliya diin, dem leen ak seen diine, ñu dem ak sunu diine, firiwul loolu. Lakkum diinukum waliya diin, lakkum diinukum, dem leen wéetoo ak seeni caaxaan yi ngeen nekk. Lakkum diinukum, dem leen wéetoo ak seen caaxaan yi ngeen nekk. Waliya diin, ñun ñu dese ak jaamu Yàlla gi nu nekk. Sadaqallahu mawlana al azim wa ballaga nabil Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin. Fa tabarakallahu mbokk, tey daal xam naa ne soxna yi ñoo jël raw gàddu bi. Soxna Ana Fall daat, ñu ngi lay siyaar bu baax. Soxna Bana Ndiaye, madame si, ñu ngi lay siyaar. Adja Seynabou, maa ngi leen di siyaar bu baax. Ak sëñ Diallo, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Assane Diallo, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Léegi nag dañuy xuus mbokk tuuti dem ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan ak julli, am lu ñu fàttalinte. Fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minun, ñu fàttalinte segam fàttali dana jariñ way gëm ña. Ñu xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu jaar ak alxuraan ak julli. Mbokk, ngir wan la degré waraayu alxuraan, gis nga wàcc gu alxuraan wàcc moo joxe coup de départ julli. Sex bi ñu sex sifflé ni prip, julli commencé na, alxuraan wàcc moo tax. Wàccu alxuraan moo joxe tàmbali julli de. Mais boobu ba léegi na nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam, bàyyil xel ci ne mbokk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jëli julli mu ngi am 52 at, 52 ans. Kañ lañ ko yónni? 40 ans, à l'âge de 40 ans, 40 at ci lañ ko yónni. Mu ngi jëli julli à l'âge de 52 ans. Kon biñ ko yónnee 40 ans ba 52 ans, 12 ans dox na fi. Alxuraan a ngi wàcc, alxuraan a ngi wàcc bi mu amee 40 ans. Alxuraan mu ngi wàcc bi mu amee 40 ans. 12 ans après bi alxuraan wàccee ci lay doog a jëli julli. Kon alxuraan a jëkk a wàcc julli. Bi mu amee 40 ans ci la alxuraan wàcc, teg ci 12 ans muy 52 ans ci la jëli julli. Mu génn àdduna ban at? 63 ans. Ñaata at la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli? 11 ans, 11 at. Yow boobu ba léegi ñaata at yaa ngi julli? Boo gisee nag alxuraan jëkk a wàcc julli, mënoo julli te doo jàng alxuraan, waaye mën nga jàng alxuraan te doo julli. Doo tax alxuraan jëkk a wàcc julli, mënoo julli mukk te doo jàng alxuraan, waaye mën ngaa jàng alxuraan te doo julli. Moo tax alxuraan jëkk a wàcc julli. Ndeysaan, 40 ans bi mu ko amee ci la alxuraan wàcc, 52 ans ci la julli julli. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. 52 ans, 12 ans après, à l'âge de 63 ans mu génn àdduna. Yonent sallallahu alayhi wasallam 11 at la julli, 11 ans. Yow mi may déglu boobu ak léegi ñaata at yaa ngi julli? Dañ ko bàyyi xel de. Looloo indi alxuraan saa boo gisee yaa ayyuhal ladina amanu, Medine la wàcc. Yaa ayyuhan naasu foo ko dégg Màkkatal mukarrama la wàcc. Kon bokk fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Weer wi ñu nekk di weeru koor, di shahru ramadan mubarak, waaye lépp luñ ci jaamu yal na Yàlla nangul ñu ko, yal na Yàlla jàppandal aajo yëpp, yal na Yàlla teggi tiis yi, yal na Yàlla saafara jàngoro yi, yal na Yàlla wuñu njàqare yi, yal na Yàlla sutal ay defal suñu aajo, faj aajo bépp jullit. Mbokk suñu néew jullit yi, yal na Yàlla doole leen njégal ak yërmande, yal na Yàlla subhaanahu wa taala yokk seen la te defal ñu ko gannaaw ba ñu leen fekk jee. Fa tabaarakallaahu, Yàlla ak nuy dimbali, Yàlla ak nuy baaxe. Boobu ba léegi ñu ngi toog rek ndeysaan jàkkaarloo ak yéen di tafsir alxuraan, ngeen di ñu déglu. Ah, Ak jagle la nag bu nu Yàlla jox, waaye jombul ne xam ngeen lu ñu xamul, waaye Yàlla nu cërale rek. Fa tabarakallah, ñun ñuy wax nag, bu ñuy wax, yéen ñi ñuy déglu, yéen nu fi bàyyi. Waaye bu kenn déglu woon itamit, dana xaw a yéeme. Tabarakallah, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal. Di sàkku tam ci yéen tamit, bu leen ñu fàtte ñaan soxna Ana, bu leen ñu fàtte ñaan soxna Baana Njaay. Man xaw ma Baana, xaw ma Mbaana, Mbaana Njaay. Madame si, bu leen ñu fàtte ñaan Adja Nabu, bu leen ñu fàtte ñaan mukk. Nu ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax, bu leen ñu fàtte. Yaakaar nañ ci yéen ñaan, ndax ñu sell ngeen, ñu baax lool. Fa tabarakallah, bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Ñu nag yéen la woon démb, ba tey nu ngi ànd. Fa tabarakallah, yéen a ngi koy firndeel. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay ci kanamu njaboot gi, defal leen sutura, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yal na Yàlla defal leen ko, sàmm njaboot gi, wéral leen bu baax a baax a baax a baax ci barke yonent bi. Tabarakallah, mbas mi nga xamante ne moo lëmbee àdduna di coronavirus bi, Yàllaa nu ko teg, moom rek moo ko mën a teggi. Fa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Mbas mi Yàlla dong moo ko mën a teggi, yal na Yàlla teggil ñu ko. Ku ma dalagul, Yàlla bu mu la dal. Ñi mu dal, yal na Yàlla defal leen shifa, ñu wér ak jàmm ak salaam. Fa tabarakallah, ñu tàllal suñu loxo rek, ñu ñaan lépp lu nit bëgg, kenn dong am te mooy Yàlla. Kon yal na Yàlla nangul ñu, Yàlla bu mu doon. Waaw, soxna Mbaana Njaay, baal may wax madame si rek, baal may wax madame si rek moo gën. Ñu ngi siyaar bu baax. Fa tabarakallah, lépp lu doomu aadama bëgg, Yàlla moo ko am. Yal na Yàlla faj suñuy aajo, teggi suñuy tiis, saafara seenu jàngo. Bu ñu fàtte itam suñu néewu jullit yi, yal na Yàlla defal leen shifa, yal na Yàlla dolli leen njégal ak yërmande, yal na Yàlla yokk seen te defal ñu ko gannaaw ba ñu leen fekk. Fa tabarakallah, ñu taal suñu loxo rek di ñu ñaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihil azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'xuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man za allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhiituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yahuuduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Allahumma inna nas'aluka salamata wan najata min su'il khatimati wa su'il munqalibi wa ka'abil manzari fil mali wal ahli wal awlad wa min qisaril umri wa mawtil fujjati wa mitati suu'i wa satatil qalbi wa sayyi'il adwaa'i wa daa'il ghuzaali wal amraadil maxuufatil fataaka maa tabrahu minha wa maa laa tabrah, maa na'lamu minha wa maa laa na'lam, wa suu'i zanni bika wa bi ibaadika wal wasaawisi wal xawaatiri shaytaaniyati wa shukuuki wa zunuuni wal awhaami shaatirati lil quluubi an muta'allaqa lil uyuub wal aathaami wal macaasi al mu'awwiqati lil abdi anil wusuuli ilal mawlaa wal maradi wal mawti fi safar wal kawaasiril jaawiya wal barriya wal bahriya. Allahumma ahfisil musaafiriina minna wal muqiimiina bil mahdil fadli wa juudi wa karami ya arhamar raahimiina ya rabbal aalamiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alayhi min xalqi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalli alayhi. Miftaahi sirril aalamiina min al adami ilal wujuudi, al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa, naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihil azim. Salaatan taghfir lana biha zunubana wa taftahu lana abwaabal xayraati wal barakaati bi rahmatika ya arhamar raahimiin ya rabbal aalamiin. Ya awwalan ya aaxiran ya zaahiran nawwir basaa'ira abdika mutazallili laa yabtalina Allahu jalla jalaluhu bariti iraadi am zaakal walid. Allahumma anta amartana ala diini nabi faqul bi shaykhina al imaami tayyibi. Amiin, amiin. Istajib du'aana wala tuxayyib sayyidi raja'na. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun alayna wa salaamun fi dunya wa salaamun fil aaxirati wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.